Képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg, mu nga yëg ko ci sa bopp, maanaam nga jël sóoratu Yaasin, lu mel ni sóoratu Yaasin, nga bind aaya bu nekk, nga bind inna haza la rizquna maa lahu min nafad.
Yéen ñi faral di topp seen bi ci vidéo yi am solo yi ñuy dugal, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu dikk ànd ak yéen ci waxtaanu am solo, waxtaanu jëm ci suratu Yaasin, njëriñ ci nekk ak secret yi. Ñu ci ànd ak Serigne Khadim Samb di soldaaru Bamba. Naa di leen bàyyi ngeen teewlu. Kon yow mi nga xam ne da ngay doog ak ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte activé cloche notification bi, dina tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu ko njëkk am. Ñu ngi lay ñaan tamit nga seen vidéo.
Waaw, sóoratu Yaasin liñ ci mën a wax dafa bari lool, ndax fii ba suba ci waxtu wi mën nañ cee wax te duñ ci dellu, ci buñ ci wax it duñ ci delluwaat.
Ci sooratu Yaasin.
Ci sóoratu Yaasin. Sóoratu Yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol, maanaam xolub alquran mooy sóoratu Yaasin. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xori am loo ko jànge jubloo ko rek Yaasin mën na ko. Sóoratu Yaasin.
Maanaam yéene joo ci am.
Loo ko jànge jubloo ko, maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér, jàng sóoratu Yaasin ngir bëgg a wér, sunu borom dana ko wéral. Bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ko ci sóoratu Yaasin, bu ko jàngee sunu borom dana ko defal. Bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe, di jàng sóoratu Yaasin jublu ko ca, suñu borom dana ko ca defal. Waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci sóoratu Yaasin ak ay askar yoo xamante ne daa nekk ci sóoratu Yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxe, ndax fi ne bokk na ci liy metti sama xol. Léeg-léeg Yàlla mooy jël di ko teg nattu, maanaam ab jullit mu teg ko nattu, waaye bu ko tegee nattu mu xam ne suñu borom mooy tege nattu. Nattu bu mu teg jaam bi nag, benn mu doon bàkkaar bu mu koy jéggal wala mu doon maqaama moo xam ne da koy tegal. Léeg-léeg nag sama xel day dem ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi, nga xamante ne nii waxuma ñi tooñ dem fa, waaye ñi ñi tooñ dugal leen fa, nga xamante ne nii kenn ku ci am na ci secret yoo xam ne ku ko ci jël defal ko sa bopp wala sa njaboot defal la ko, bu soobee Yàlla doo fa yàgg, da ngay génn.
Ci kaso bi.
Ci sóoratu Yaasin yooyu bari na. Képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg, mu nga yëg ko ci sa bopp, maanaam nga jël sóoratu Yaasin, lu mel ni sóoratu Yaasin, nga bind aaya bu nekk, nga bind inna haza la rizquna maa lahu min nafad ba saar wi jeex, nga boole ko ak ndoxum zam-zam, boole ko ak laj ko lañ, te fekk nag sa jëmm sell, ndax alxuraan lu sell bokk ci, nga di ko jëfandikoo, insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg. Bu dee wàllu xaalis la, moo la jafe, nga bind sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex, nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existe na, yaa xam dollar la, euro wala xaalis yi nga xam ne ba danga koo bëgg di bari la, nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si, maanaam di ko sangoo fu sell, insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am Nga am woom boobu.
Nga am loola.
Bu dee nag koo xamante ne nii kaaraange moom la bëgg, sóoratu Yaasin day toj liggéey, sóoratu Yaasin day tax kenn du la mën a liggéey, sóoratu Yaasin day tax ku la liggéey mu dellu ci kawam. Sóoratu Yaasin day toj liggéey. Boo bindee sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci fallaxi ak naasi ba mu àgg, nga def ko saafara, wut 83 lañ set, 83 puso, nga def ko ci biir, nga sangoo ko. Boo noppee yooyu yëpp nga gas ko nga suul. Képp ku la liggéey yàqu ak ku mu mën a doon. Nga jël sóoratu Yaasin diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra Ba aaya bi jeex, nga boole ko reenu ngeer, moom it nga di ko sangoo 7 fan.
wa yaquluuna.
Ku la liggéey, maanaam liggéey bu mu fekk ci yow deñ, cat bu mu fekk ci yow deñ. Bu dee nag da ngaa bëgg ku la ko defati mu dellu ci moom, waradallahu lazina kafaru ngay jël aaya bi ba mu jeex, bi haysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina
xitaal wa kaana llaahu qawiyyan aziizan.
Ba aaya bi jeex ngay def ci diggante aaya suuratu Yaasin yi. Boo paree nga boole ko 100 doji xeer nga sangoo ko, maanaam di nga doj, di nga am kaaraange ba mel ni doj. Ba pare ku Yàlla bind ku la ko defati day dellu ci kaw.
Ci maanaam waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llaahu al-mu'minina xitaalan wa kaana llaahu qawiyyan aziizan. D'accord.
Xam nga li mu war da
Dafa man kay dafa asaab la nekk.
Maanaam Waaw, maanaam fi ne Boo ko defee, boo koy sangoo, maanaam lu la waay def mu dal ci kaw.
su ma juumul. wala jege na ko. Ah.
Noonu la garaawee. Ba pare dafa ci am aaya yoo xamante ne ni ci biir suuratu Yaasin lu yéeme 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 la. Wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rukuubuhum wa minhaa yaakuluun. Fi ne boo ko calculé juróom-ñeenti xayu xayum la. Waaw, mooy juróom-ñeenti xayu xayum mooy 174 multiplié par 9. Loolu la aaya bi jàpp. Léegi aaya boobu dana faj aajo, dana maye alal, dana maye wér, dana tax ak njaboot juuboo. Moom wasal leen. Fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indi leen aajo, dañuy wut 40 guro ak benn yu weex, ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam, suuratu Yaasin bu ñu jàng ëf ko ci, def ko ci biir saafara si. Léegi nag di ko bu ñu noppee ba 41 mat, ñu jël ñaan seen soxla yëpp daal di koy sangoo. Buñ ko sangoo ba pare saraxe ko, aajo jooju comme balu fetal lay def, mooy mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci 40 suuratu Yaasin ak benn.
Ci gure yooyu.
Ci gure yi. Fi ne 40 suuratu Yaasin ak benn, aajo ju mënta faj amul, day def dafu di def jàll. Fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def, maanaam 40 suuratu Yaasin ak benn, bu fekkee da nga toog di ko jàng, lu mu ndaw ndaw mu jëlee benn une heure de temps wala maximum 2 heures de temps.
Lu mu gàtt gàtt.
Waaye mën ngaa jàng suuratu Yaasin ci benn minute, 40 suuratu Yaasin ak benn ci benn minute.
Naka loolu muy demee?
Boo nee kasaxasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin, fi mu ne wax naa 40 suuratu Yaasin ak benn.
Ci xadat bi.
Ci xadat bi. Léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko nga def ko 41 fois, ah boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif, 1600 et quelques latif la lay jox ci suuratu Yaasin. Nga xamante ne nii boo koy liggéey yaa ngi def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, kasaxasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin nga def ko 41, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim def ko benn yoon, sunu borom fajal la aajo ñëw.